Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy tàmbalee rek ak li nga xamante ne ni moom moo di jumaawu Tiwaawan bi nga xamante ne ni dafa nekk en construction. Ba tax na sax ki nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye ak famille am, ñoom daal dinañu contribuer ci liggéeyu juma joojule ci somme bu toll ci 250 millions. Ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ni moom moo di travaux yu grande mosquée bu Tivaouane boobule. Kii di xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour, moom nag daal dina lancé benn appel ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di kilifa diine yi nekk ci biir dëkk bi, rawatina xalif généraux yi, ku ci mel ni Serigne Bekay Kunta Ndiassane, Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Mahi Niass, Léona Niass, Yoff Layène, Thiénaba ak li nu mel. Moom daal mu ngi woo ñëpp ngir ñu jàpp ci li nga xamante ni moo di liggéeyu grande mosquée bu Tivaouane boobule, ndax nag juma yi juma Yàlla la, waaye kenn moomu ko. Ñu dem ba Côte d'Ivoire, daal di wax nag ci élection présidentielle yi fa war a am niki le 31 octobre. Ñoom nag quatre le Conseil constitutionnel bi daal di retenir. Ci kàddu yooyu nag bokk na ci Alassane Ouattara gi nga xamante ni moom moo di Affi N'Guessan ak Henri Konan Bédié ak ki nga xamante ni moo di quatrième bi di Kouadio Konan Bertin, moom nag indépendant la. Ñoom ñeent ñooñu nag ñoom ñoo fas yéene jàmmaarloo ci li nga xamante ni moom moo di présidentielle bi war a am foofu ca Côte d'Ivoire niki le 31 octobre. Dañuy wax nag ci mbir mu triste boo xamante ne ni mu ngi xewee foofu ca Scat Urbam. Benn kër nag la dal bi daal di daanu vers 15 heures, ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di victime bi, moom nag gannaaw ba nga xamante ni sonnoon na lool ba ka sapeur pompier yi di yóbbu hôpital nag, moom dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam foofu ca hôpital. Information boobu nag waa Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësal. Moom sax ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Dañuy daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Omar Diop di Pod. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal di woon nañ koy dalal ci émission bi di am Sen TV di 100% Buzz, moom nag Pape Omar Diop di Pod daal dina ñëwaat ci li nga xamante ni moo di digganteem ak Lisa. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di Pod moom le ay jamono déggoon nañ ni que ñoom ñaar dañoo divorcé, coow li bari woon lool. Quelque temps lañ ci daal di teg, moom Lisa moomu daal di accouché. Ba tax na moom Pod lu mu daal di xam ne rek moom moo di comme tous les couples rek, des fois ay problème du ñàkk, waaye nag jamono ji mu ngi ak jàmm ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaam. Ba tax na sax moom soxnaam soosule mu ngi en Espagne ak doomam, ñu ngi déggante tout le temps. Bu Lisa ñibbisee nag, affaire yëpp dina leer, sénégalais yëpp dinañ teg seen bët ni que ñoom ñaar amuñu benn problème. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci clash bi nga xamante ni daal dina am ci diggante Pathé Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ngagne. Moom Pathé Sène, ginnaaw ab vidéo boo xamante ni daal dina koy def di critiquer yenn série yi, série yooyu nag Mbetteel da cee daal di bokk. Ba tax na moom Pathé Sène moom le lu mu daal di xamle rek moom moo di série Mbetteel, moom daal dina seetaan première saison bi ba troisième saison bi, tout est ok, waaye quatrième saison bi nag dafa daal di am ay failles technique, daal di bëri ay faux raccord. Ba tax na sax Serigne Ngagne moom nag dafa daal di mer ci loolu, daal di koy tontu, daal di koy xamal rek ni que moom Pathé Sène tojul fenn, moom moo leen di wax lu ñuy def. Ki nga xamante ni sax moom moo gën a tuuti ci Mbetteel mën na former ki nga xamante ni moo di Pathé Sène. Ba tax na sax moom mu ngi koy yemale ak li nga xamante ni moom moo di xaj. Ba tax na sax moom Serigne Ngagne moomu le mu ngi xamle rek ni que Pathé Sène ku ko bett la, ndax yaakaaroon na ni dina wax leneen lu dul loolu, ndax moom estimé woon na ko trop. Moom Serigne Ngagne nag loolu la daal di xamle. Ba tax na moom Serigne Ngagne moomu le dafa mer ba futu ba muy yëkkati li nga xamante ni moom moo di kàddu yooyu le di tontu Pathé Sène. Ñu wax nag ci télévision nationale bi di RTS 1, RTS nag ci seen émission boobu di saytu bi nga xamante ni mu ngi amee woon ni ki vendredi 11 septembre 2020. Émission boobu nag daal di woon nañ koy consacré ci li nga xamante ni moom moo di inondation yi. Télévision nationale bii di RTS 1 nag daal di wone ay image yu président de la République yoo xamante ni dafa daal di demoon fi nga xamante ni moo di zone yu inondé yi ci benn visite bu mu amaloon foofu, visite nocturne. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor comité d'observation des règles d'éthique et de déontologie, ñoom nag daal dinañu weddi boobule vidéo, di xam ne rek ni que vidéo boobule ça date de 2012. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci comité d'observation des règles d'éthique et de déontologie, ñoom lu ñu daal di xam ne rek moom moo di ci contexte actuel bi daal di diffuser ay images yi nga xamante ni nii dafay daal di induire téléspectateur bi en erreur, daal di koy gëmloo rek ni que président de la République dafa daal di demoon sur le terrain ngir daal di xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo inondé. Que tel n'est pas le cas, vidéo bi mu ngi daté en 2012. Dañuy daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Zarko. Moom nag Zarko, ginnaaw bi nga xamante ni jamono ji yëpp mu ngi Europe, moom nag bokk na ci ñi critiquer projet Akon boobule di Akon City. Moom nag nu mu gisee projet boobu rek nga xamante ni Akon daal dina koy mettre en place, mu ngi ci dox ngir mu taxaw. Moom nag Zarko moom lay lu mu daal di xamle rek moom moo di ba mu analyser différentes sorties yi nga xamante ni ay Sénégalais daal dinañ koy def, daal di opposé wu ci projet boobu, ci la daal di jëlee position, ndax nag moom dafay daal di bàyyi xel jeune génération bi, da leen di xalaat bu baax, ba pare dafay inquiété wu si ñoom. Mu ngi ci dolli rek ni que mu ngi félicité Sadio Mané, Gorgui Sy Dieng, ndax ñoom nag ñu ngi jàppale li nga xamante ni moom moo di population bi bu baax, contrairement à Akon. Mu daal di koy jeexale rek ni que moom il serait toujours contre ce projet. Mbokk internet yi, cant ak ngërëm ñaan na leen li lañ leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seneen xibaar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.